Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, maa leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Bu loolu wéyee nag, ma dellu si ci waxtaan woo xam nag ne fii ma nekk, mbooloo mu fi ne fi laa ko tàmbalee ba fu mboolem jullit nekk. Man daal li wér ci man moo di jullit bu ne su ma sañoon la lay jariñ ci àdduna ak la lay jariñ ci àllaaxira Yàlla defal la ko. Loolu nag mënut a xam ci lu dul jullit bu nekk xam le ak njullit laaj. Ak njullit daal li mu laaj moo di Yonent bi dafa wax ne lislaam yi kenn du mat ne la ginnaaw boo xamante ne li nga yéene sa bopp yéene ko sa moroom jullit yépp. Loolu waxoon naa ne lu ko nuru ca màggal ga maa ngi koy feddali. Jàpp leen te leen yéene te leen jàmm, bokk leen bëgg, bokk leen bañ. Te bu ko defee mu wóor leen ceeng ne ci loolu la ndimbal Yàlla di jaare ba agsi ci yéen. Ñi nga xam nag ne jiitu woon nañu te doon sonn coono booba ñu doon sonn barki démb ak démb itam ba tax ma di leen tudd fii itam, bëgg naa ñi fi des te doxeen seen tànk mu wóor leen ceeng ne ñoo bokk fàtte. Xam nañ wuute tuuti rek, wuute ga moo di laa yastawi minkum man anfaqa min qabli fathi wa qaatala ulaa'ika a'zamu darajatan mina allaziina anfaqu min ba'du wa qaatalu, waaye tëriwul wa kullan wa'ada Allaahu husnaa. Ñu dundal woon seen alal te xeex ba nga xamante ne fatu Màkka te xamagul, ñooña ñoo gën a tedd, ñoo gën a màgg naam, waaye tëriwul ñu dundal seen alal te xeex ginnaaw bi itam Yàlla dencal ne ay ñoom ñëpp ba di leen boole ab xañ. Kon nag ngeen yëg ne ña daje woon ak lu metti loolee ak yéen dajeeg lii it yéen a bokk fañ. Kon nag loolu den ak cant. Ma fàttali leen nag ne leen diw murit la, diw tiijaan la, diw xaadir la, kooku daa weesu rek la ma ko waxe woon. Diggante xees ak ñuul, ñett ñu bokk ndey ak baay, kenn mënu caa tam sa morom bañ ñam ak ragal la. Kon nag def leen benn, boole leen seen xol, boole leen seen yéene, boole leen seen bëgg-bëgg, seen lépp ànd. Léegi nag ma yëgal leen ne leen góorgóorlu leen ci liggéey te rafet njortu te seeni jàmm. Xam-xam moom Yàllaa ko xam, mooy xamal lu jaay mu xam, waaye njortu moom jaam bu ne mën na ko xam. Kon nag man de ci sama njortu bopp seen naa ne aw yiw xam na, jàmm xam na, teraanga xam na, sutura xam na. Li ko war li dama koy wax. Man de damay toog dégg rek, waaye Rasulullah mi nga xam ne Yàlla mi ko bind day yërmaande mbindeef yi rek tax mu bind ko day del ko wax ne wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin day dig naa ba tàyyi, waaye jitaay ba mus dégg ñu tudd ko jàkkale war a doon war a ko dee si jàngi. Waaye mel ndajum xët na muy tudd Yonent bi dégguma ko woon, ay xata ngi dégguma ko, ba loolu tax na juróom tiitaan ci sama xolu bopp. Bi ma gisee léegi nag fu ndajem xët na am ñu dafa tudd Yonent bi, rafet la moom yor ci defe ne it Yàlla wax fas nañu ko yéene defal, ndax gëm Yonent bi képp teew sa ndimbal nekk, ndax Yàlla dafa wax ne man yuti' rasuula faqad ataa Allah, gëm Yonent bi gëm nga Yàlla. Kon nag suñu gëm Yonent bi ba di ko tudd fu ne mën naa rafetlu njortu ku xam dara ku ne, ndax suñu Borom dafa wax ne walaw anna ahlal quraa aamanu wattaqaw la fatahnaa alayhim barakaatin mina samaa'i wal ardi. Dafa wax ne waa réew mi de donte dañoo maase gëm Yàlla bu wér, waat naa ne danaa wàcc diggante asamaan ak suuf ay barke yoo xam ne dana day wus lépp. Waxul barakatu, néewul benn barke, ay barke la wax. Ay barke su Yàlla waxee ne dana ko wàcce, waxul ne benn la, te loolu mi ngi ko wax jib ñëpp maase woon ci gëm. Del ca teg ne wa yubashshiru mu'miniina allaziina ya'maluuna saalihaati anna lahum ajran hasanan maakisiina fiihi abadan. Mu ne bëgg la ñi nga xam ne gëm nañu tey defu yiw, mu wóor leen dencal leen yool bu rafet te yool bu sax lay doon ba faw. Del wax ne Allahu waliyyu lazina amanu yuxrijuhum mina zulumaati ila nuuri. Yàlla mooy kilifa ñu ko gëm, daa leen génne ci ak lëndëm tàbbal leen ci ak leer. Kon nag lu war a mën a tax Yàlla xubbi ñu buntu xéewal ci asamaan ak suuf, mën a tax mu denc ñu woo xam ne ab Yàlla dem bu sax faaw, mën a tax mu génne ci ak lëndëm tàbbal ñu ci ak leer. Saa yoo gisee jaam ñëpp di fàttaliku loolu, foofu seen xalaat jëme ci mootu laa ñàkk rafet njort. Kon nag man de sama njort rafet na. Maa ngi leen dénk daal ngeen yëg ne Yàlla rek mat a bëgg, bëgg leen ko. Yàlla rek mat topp, topp leen ko. Bëgg Yàlla bu ngeen ko defee lépp lu ngeen bëgg mu ngi ci biir bëgg Yàlla gi. Topp Yàlla bu ngeen ko defee lépp loo xam ne di ngeen ko ragal Yàlla dana leen ko fegal, lépp loo xam ne di ngeen ko ñoddi Yàlla dina ko xëccal. Góorgóorlu leen ci gëm Yàlla, góorgóorlu topp ko, góorgóorlu ci yaakaar ko, te lépp lu ngeen bëgg ci Yàlla mu wóor leen céng ne ci Yonent bi la mën a jaare, dara mën a jariñ benn jaam dara. Ku weddi Yàlla wet nga Yonent bi, ku weddi Yonent bi wet nga Yàlla. Loolu man mi waxuma ko, Yàllaa ko wax. Loolu man mi waxuma ko, Yàllaa ko wax. Kon nag góorgóorlu leen te xam ne ginnaaw Yonent bi kenn kee te na ko bokk ñun ñëpp, ñun ñu ko bokk ñoo bokk ndey ak baay. Fexe leen te leen jàmm, yéen te leen jàmm, dimbali leen te leen. Bu ngeen ko defee xët na dana jag, alaaxira dana jag. Xët na boo ko wut jag sax waaye kon dana tane, ndax sutura dana ci xam, teraanga dana ci xam, jàmm dana ci xam. Te àddina ku ci am sutura, xam teraanga, xam si jàmm, sa àddina jag na. Alaaxira ku fi nekk ci yi mu wax, nekk ci nii nga ci war a nekkee, boo demee alaaxira danga fa taseeg la nga bëgg. Te la dee bëgg lépp dama am njëriñ Ma nga foofa. Jërë ngeen jëf, ba leen ma xàq waxtaan wi wutoon loolu. Bëggoon rek ngeen yëg ne li doon samay tànk ak fàttali li nga xam ne moo leen war def saa su ne. Jërë ngeen jëf, ba leen ma xàq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.